Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a faral di seetaan seen chaîne bi di Albourakh TV, te ñu dikkaat ak yéen ci beneen vidéo dossier analyse d'actualité. Tey dañuy def benn jàngat mbir bi fi am fii Sénégal, muy mbiru Iba Thiam. Iba Thiam mi ngi dee àjjuma 3 avril 2020 ci guddi. Jëfandikoo bu mu doon jëfandikoo drogue bi ñuy wax cocaïne, mu dem ba ëpp ko doole, moo mujjee faat bakkanam. Moo tax tey ñuy def vidéo di def analyse d'actualité, situation bi ni mu demee ak drogue bi ni mu mel fii ci Sénégal ak cocaïne bi ñuy jëfandikoo fii Sénégal, ci yenn dëkk lay jóge ak li fi jot a jaar. Moom la ñuy def analyse d'actualité, def ci seen jàngat. Bu ko defee ñu ñëw jàngat mbirum Iba Thiam, dossier bi fu mu toll ak yan nit lañ ci jàpp ak nit ñi ci jàpp ñan lañ ak lenn ci seeni jaar-jaar. Dinañ leen ko wax ci biir vidéo bi. Balaa ñoo tàmbali mbokk yi, Sénégal nag nekk na dëkk boo xamante ni drogue bi bari na fi, surtout drogue dure bi ñuy wax cocaïne. Ndax le 26 juin 2019 bi passé, douane bu Sénégal jàpp na benn bateau bu ñuy wax Grande Nigeria, jóge woon Brésil. Biñ ko xoolee, gis nañ ay oto yi nekk ci biir oto yi. Biñ ko vérifié, fekk nañ ci drogue lu toll cocaïne, lu tollook une tonne de cocaïne. Mbokk yi, loolu xaalis bu bari la, ay milliards yi milliards la. Ba tax na wax ji bari woon na ci biir. Ñi nee nañ drogue bi Sénégal la jëmoon, ñi nee nañ drogue bi dafay jaaroon pour dem. Waaye ak lu ci mën a am, drogue bi ñu ko jàppee fii ci pooru Ndakaaru. Li ci yéeme nag, biñ jàppee drogue bi fii ci pooru Ndakaaru ba peese ko, jàpp nañ ni mat na une tonne. Ñu teg ci ay fan, ñu peese waat ko, xool drogue bi, lu ci bari dafa manqué, te dara jëlewu ko fa dudul ay nit yoo xamante ni ci biir pooru Ndakaaru la ñuy liggéeyee. Bari na ci quantité boo xamante ne sax ñu ngi ko retrouvé fii ci Point E, ci benn immeuble. Ñoo ko gisandoo. Kon leer na ñépp ni Sénégal moom drogue baa ngi fi. Ñu dikkaat ci mbirum Iba Thiam. Iba Thiam mi ngi génn àdduna ci benn appartement meublé bu nekk fii ci Almadi, ñu tuddee ko immeuble Garden Park. Immeuble baa ngi nekk ci diggante casino ak rond point bu Ngor. Ki ko moom nag mooy homme d'affaires bii ñuy wax Baba Diaw, waaye doomam bu ñuy wax Rugi Diaw moo doon gérer immeuble bi. Moom nag daf ko jëloon teg ko ci benn loxo benn agence. Agence bi nag mi ngi foofu ci Ngor. Baba Diaw nag homme d'affaires la, moom société bi ñuy wax ITOC, di yëngatu ci wàllu pétrole. Li ci gën a jaaxal nañu nag mooy mbir mi dafa am ci jamono joo xamante ni couvre-feu dafa am fii ci Sénégal. Nit ñi tere nañ leen ñu génn 8 heures ba 6 heures du matin. Kon ñi nekkoon ci immeuble bi, nekkoon ci appartement boobu, naka lañ def bu dugg ci biir appartement bi? Lan moo leen fa dugal? Police moo leen fa dugal, wala dañoo am autorisation, wala dañ leen escorter bañ mën a dugg ci biir appartement bi? Appartement bi nag appartement privé bu ñuy loué la. Ñi nekkoon ci appartement bi, Iba Thiam moo ci nekkoon, Dame Amar ak benn copine bu jógee France ñu koy wax Aliya, ak Jaajaataal ak Fatima ñu gën ko xam ci Poupette, ak Lutiba ak benn waay bu ñuy wax Neex. Ñii ñoo nekkoon ci appartement bi. Mënuñu imaginer nag lan moo nekkoon ci appartement bi, waaye sàngara si bëri woon na fa ak drogue bi ñuy wax cocaïne. Appartement boobu ñu nekkoon nag, ki ko luye woon mooy Dame Amar. Dame Amar doom la ci Ahmed Amar bi nga xamante ne moom NMA Sanders tam génnoon àddina ci weer yi passé. Te moom loolu weddewu ko sax, leeral na ci kanam enquêteurs yi ni moom ci boppam moo luye appartement bi, waaye daf ko luye un mois, luyeel ko benn copine boo xamante ne dafa jóge woon France. Bu ñëwee ki nga xamante ne mooy Jaaja Taal. Jaaja Taal moom dafa nekk nit koo xamante ne day yëngu ci wàllu hôtellerie. Am na hôtel yu bari jaar na fa, ba jamono yi mi ngi liggéeyee hôtel bu ñuy wax hôtel Pullman. Ku dégg turam xam ne am na benn mannequin ba fi gaañu woon ku ñuy wax Mati Mbodj, te circonstances yu mel nii ci la gaañoo woon ci wàllu drogue bi ñuy wax cocaïne. Moom Jaaja Taal mi jàppoon nañ ko ci, quelque temps après ñu bàyyi ko. Mbirum Mati Mbodj boobu ba léegi sénégalais yi xamuñu naka la mujjee. Keneen ki nga xamante ne mooy Poupette, ñu gën ko xam ci Fatima, moom mii tamit Tuddoon nañ ko ci mbiru Mati Mbodj bi nga xamante ne moo gaañu woon ci wàllu dorog. Am na beneen waaye tamit bu ñuy wax Luti Ba ak keneen ku ñuy wax Neex. Ñii ñoo nekkoon ci appartement bi jamono yi nga xamante ne Iba Thiam mi ngi jël drogue bay génn àdduna. Ñoom ñëpp fa la leen fekkoon. Bi leen gendarmerie jàppee nag, gendarmerie Wakaam moo yoroon enquête bi. Jamono ñuy waxee yow nag, gendarmerie bu Colobane, brigade de recherche ñoo yore enquête bi. Waaye problème bi mooy ñoom drogue bi ñu yoroon, kan moo leen ko jaay? Tudd nañ ci nag benn Nigérien ku ñuy wax Hakim. Ba jamono yi toll nii gendarmerie ñu ngi koy wër, waaye jàppaguñ ko. Waaye mbokk yi, mbir li ci gën a yéeme yépp mooy jamono yi ñu ko defee di jamono couvre-feu bi nga xamante ne nit ñi dañ leen a tere ñuy dajaloo di def ay cérémonie ak lu mu tuuti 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 tuuti, gouvernement bi da ko tere. Ñaareelu délit bi ñu def mooy ñoo ngi dajaloo di jëfandikoo loo xamante ni nguur da koy tere, muy drogue. Waaye mbir yi ñu bëri dina leen jaaxal, mais ñi xam Dame Amar, xam situation, xam fi mu jaar, lii du loon jaaxal, ndax moom mii di Dame Amar, jamono yële passé tuumaaloo nañ ko ci viol benn xale bu jigéen boo xamante ne esthéticienne la, mu woon ko fi mu nekk ci Almadi pour mu ñëw defaral ko. Xale bu jigéen bi mujj na nee na dañ ko violé. Ba léegi viol boobu mujjul fenn. Tuddoon nañ ci Dame Amar ak ay xaritam. Jamono yële paase tamit, hôtel Pullman, nit ñi dañoo toog ba mu yàgg rek gis benn jigéen buy daw nekk ci kóor bi dox def yaramu nen. Bi ñu xoolee, ñoo xam ne kii copine Dame Amar la, moom moo ko indi ci hôtel bi, moo ko luyeloon chambre. Te Dame Amar mii, ku ne xam na ni xaritu Jaajaataal la. Ci jamono yooyu Jaajaataal mi ngi liggéey ci hôtel Pullman. Bi ñu xoolee xale bu jigéen bi, vérifié ko ba xoolaat ko, gis nañu dafa doon jëfandikoo drogue. Kon day laaj ñu def jàngat, xool ki nga xamante ne mooy Dame Amar, di doomu Ahmed Amar bu NMA Sanders, lan lay liggéey ci dëkk bi? Kenn mënu la wax lu muy liggéey ci dëkk bi, kenn xamu ko. Bëri na ci ay moromam, bëri na ci ay nit yu mel ni moom yoo xamante ne ay doomu borom barke lañ. Seen baay yi dañu liggéey ba am ay milliards, mais ñoom nekkewuñ ci dëkk bi lu dem ci boîte de nuit yi, topp caga yi, di dorogewu, di naan sàngara. Te la plupart bu ñu defee délit du mujj fenn. Bi leen gendarme jàppee nag di leen enquête, ki nga xamante ne mooy Dame Amar, laaj nañ ko, moom nee na dugg na ci appartement bi depuis 18 heures. Waaye ki nga xamante ne mooy Iba Thiam, moom mi ngi yegg ci appartement bi 22 heures. Li jaaxal Sénégalais yi mooy Iba Thiam moom naka la def ba yegg ci appartement bi? Lan fan la jëlee autorisation pour circuler ba mën a yegg ci appartement bi? Waaye lu ci mën a am, leeral nañ ci enquête bi ne moom mi nga xamante ne mooy Iba Thiam, affaire bi mi ngi ko daaneel 1 heure du matin. Bi gendarme yi laajee ki nga xamante ne mooy Dame Amar, moom nee na mbir yéeku, moom nee na bi 11 heures jotee ci la dugg ci chambre am moo copinam ba 5 heures du matin. Moom loolu la wax ci enquête bi. Waaye ki nga xamante ne mooy xaritam bi jaajaataal weddi na ko, nee na Dame Amar ci boppam moom yëg na lépp, ndax affaire yi mi nga am ay 1 heure du matin. Ba affaire yi amee 1 heure du matin, ba mu yee ko, ba mu woo ba mu ñëw, gis na situation bi yëpp. Nee na dong lañ mujjee def moom, ñoom ñëpp dañoo mujjee daw bàyyi ko fa moom jaajaataal. Dame Amar nag, bi mu génnee ci appartement bi vers 5 heures du matin, 6 heures du matin, dafa daw seeti benn xaritam bu dëkk Plateau bu ñuy wax Amadou Niane. Bi mu ko expliqué mbir mi nag, ci lekk Amadou Niane conseil ni ko na dem Yoof, am na benn appartement bu fa ne. Ci la mujjee dem ci appartement ba, foofu la ko gendarmerie fekk jàpp ko. Waaye Amadou Niane mi nga xamante ne mooy xaritu Dame Amar, jamono yële passé jàppoon nañ ko ci wàllu drogue, di consommer drogue. Waaye biñ ko jàppee dañ ko mujjee tëj, 15 jours lañ ko mujjee tëj, bàyyiwaat ko mu génn. Te drogue bi mu doon utiliser drogue dure la. Normalement minimum waroon na tëdd 2 ans jusqu'à 3 ans. Ba tax na jamono ñuy waxee yow nii, ñoom ñëpp ñu ngi ci gendarmerie. Gendarmerie mi ngi leen téye di continuer enquête am. Moom Dame Amar ak Jaaja Taal ak Poupette ak Lotiba ak Neex, ñoom ñëpp gendarmerie mi ngi leen téye di continuer enquête bi. Sénégal yëpp dañoo jaaxle di laaj mbir mu mel ni naka la mën a amee ak jamono yi nga xamante ne nit ñaa ngi wax mbirum coronavirus ak feebar yu bari yi, ñoom ñu mën a dajaloo def lu toll nii. Sénégal yi tamit dañuy laaj ndax mbir mi dina continuer, ndax mbir mi du dem ba mu yàgg rek mu mel ne comme mbir yi fi nekkoon jaaroon fi du mujj fenn, dañuy dem ba ci biir kenn du xam fu dossier bu mujj, ki dee rek mooy mujjee perte. Ak lu ci mën a am, ñun waa Albourakh TV dinañ leen toppal problème bi Toppal leen mbir mi ba xam fan lay mujjee. Ñoo ngi leen dox nag dig daje ci beneen vidéo fii ci Albourakh TV.